Sëñ bi, ñu ngi koy posé question bi waaw.
Jërëjëf, ñu leen di fay bu baax, di leen nuyu, di nuyu itam ñi ñu fekk ci barab bi, di nuyu ci itam ñi ñu topp ci biir réew mi ak bitim réew, di nuyu itam la premier ministre Ousmane Sonko, di nuyu mboolem ñi nga ak xalaat ci bis bi rek. Maanaam événement politique moom yi ma dem bari na, waaye daanaka li teew nii loo xam ne la ñu daan woote ci politique, suñ ko masaa am ca waxtu wañ ko daan woote, suñ ñibbee ne am nañ réussite totale. Te effectivement mbooloo mu toll nii moom ku ko dajale fi benn barab te xam ne ñëpp yow yaa leen tax a jóg, la ña ko doon woo wuy si nañu la. Ñun rawat na nag ñu ne suba la. Wolof nag day wax ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ, waaye da ngay gis ne day mel ni sax taalaguñu añ bi rek dana neex. Lii ni nga koy gis nii, waxuma la, waaye économie bi muy ak ni muy doxee fii, jàpp naa ne ku yeewoon Léopold Sédar Senghor wax ko ko day mel ne dañu ne mbir mi suba la. Su melee nii da ngay xam ne rek li président wax léegi, président Sonko, ni li ma gisagum dal na sama xel. Defe naa ku seetaan discours ci la bokk, waaye neen dañu leen woo di am lu ñu leen di doyee. Nee na mu doon loo xam ne nee na suñu leen ko waxee pare ba ngeen ñibbee bés ni ki tey, baat boobu la jëfandikoo ci ñuy jàng grammaire arabe. Muy maanaam dañuy wax ne ñuy jàngale grammaire dañaan li teew tey ak li ñu weesu démb ak li ñu jëm. Dafa wax ne bu ngeen ñëwee suba dana leen wax nan la ñuy taxawee, nan la ñuy taxawee. Baat boobu nag, bés ni ki tey boobu nag, kuy déglu tey dégg wax di nga xam ni am na lu mu bëgg a annoncé nit ñi, am na lu mu leen bëgg a wax. Ba muy tëj itam, xam naa ne dina wax. Fi mu ne nii moom, ci li ma dégg ci waxam ji, xam naa ne dina wax, ndax ku nar a wax ku ne su la junjee la muy wax, xam nga ne dina wax. La muy wax nag xamaguma lu mu doon, waaye xam naa ne dana wax. Kon daal soxna si, ñu xamal ni la ñun li ñu fekk ni daal weesu na sax daal suñu xel. Su doon lii dong rek neex na ba pare, parce que ni ma gisee organisation bi fii ak mbir mi nii mu demee, daanaka ci événement religieux si nga ko daan gis, événement religieux si nga daan gis situation bi tëddee nii. Effectivement, macha Allah, lii maanaam barab yi ci ëpp bi bariwul, waaye barab bi ku ko feesal doy na sëkk. Bu la adduna bi des témoins ak seetaan ak ko xool, danañ xam ni yow nit ñi nga àndal vraiment. Effectivement, suba Dakar moom xam naa ne circulation boo xam ne dana fi am, kenn du la mos wax nu mel, parce que Dakar problème bi mu am mooy moom benn benn porte rek la, sortie ak rentrée, amul jaar jëm fenn. Léegi te dina am itam ñoo xam ne mbir mi dina sori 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 ba mooy loolu, pour ñu xam dëgg-dëgg mbir mi ni mu tëddee sax dina jafe ci ñoom, waaye mbir mi rek moo toll noonu. Fii xat na lool, xat na lool pour ak ñun, waaye fii ku ko feesal li la tax a jóg, parce que yëkkati mbooloo ci yaar Afrique, maanaam dette bu toll nii xamuñ ko fi, maanaam 139%. Xam nga loolu lu muy tekki? 139% mooy borom kër gi day jël 4000 yi mu yoroon a jox njabootam pour dundee ko, mu fayee leen ko. 2600 ñu koy toppaat, muy wëraat fu mu ko jëlee ji. Nan lay def? Kon day dem lebiwaat ngir fayaate bor. Maanaam Sénégal bis bu kanalee alalu réew mi, da nga xam ne actuellement salaire yi sax mënatuñu koo fay, salaire yi mënatuñu koo fay. Ak beneen bi ci des nag mooy tubaab bi, nit ku ñuul ku jóg ne man damay laaj sama liberté pour dem bu baax. Paul Kagame bi mu ci appart ci génocide bi amoon Rwanda boobu, moom bokkoon na ci ñi doon exercer loolu. Que langue française bi sax daf ko moderniser, yóbbu ko en anglais. Tey jii ba fa demee ñoom citoyen Rwanda yi, fukki Rwanda yoo gis yu ne boo leen làkkee anglais, juróom-ñeent ñi dégg nañ ko. Amul benn relation diplomatie bu dox ci diggam ak France. France moo dox ba jël si, parce que France li mu koy doyee moom, Paul Kagame développé na dëkkam, développé bi ko mee yóbbu na ci, yóbbu na ko ci faj leen. Situation bi ñu dund fii Afrique tax na kilifa gu mag gi ñu am muy le président Sonko, nga xam ne dama koy faral di wax, jubóog maanaam jubóog nit koo xam ne jaarul ci yoon dina ko jafe tot jaar ko. Néew na nga gis ku ko traversé te warut ñam àndaloon, te warut ñam àndaloon.
Ñu ne nii dafa am crise au sommet de l'État, moo tax Ousmane Sonko woote leen ngir wane waat boppam. Crise boobu nga xam ne ñu ngi koy tudd mu bëgg a yàgg, est-ce que yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, crise au sommet de l'État maanaam du sax nit ñi ñoo ko wax, Ousmane Sonko ci boppam moo ko wax. Ousmane Sonko ci boppam moo ko wax, moom moo génn wax ni maanaam politique sécuritaire bi jox Sénégal sax yëgul, xamul lan la. Maanaam Sénégal Seen sécurité publique moom yëgut liñ ci def ak liñ ci dindi. Seen sécurité publique, su ma ko waxee, mooy réew mu ne am nga lu ñuy wax forces armées, am nga lu ñuy wax police, am nga lu ñuy wax gendarmerie, am nga et cetera, am nga ay services de renseignement généraux. Yooyu ki ñuy wax chef de gouvernement moom mooy définir li ñuy wax politique de la nation. Kooku mooy le président Ousmane Sonko. Léegi bu demee moom xamatu ko, dañ ko ko nëbbu, te du droit ñu nëbbu ko ko, amuñu droit it nëbbu ko ko. Su demee itam ba toog ba wax ne Sénégal problème mu kilifa la am, da ngay comprendre que effectivement am na problème mu kilifa. Su ngeen gisee itam ni Pape Malick Ndour wax na ni maanaam gouvernement bii mu jiite moom dañ ko war a dindi, andiwaat beneen ci bokk na ci li ñu ko visé mooy atteinte à la sûreté de l'État. Loolu instruction la directement, maanaam képp ko ne da ngaa jugoon ngir daan état, bu ko weddi laaj ko Mahmoud Sall. Abdoulaye Wade jàppe woon na ko loolu, yàgg na ci prison bi trop, moo ñu atteinte à la sûreté de l'État. Loolu boo demee ba sentir ni da nga koy wax, mu ñibbi këram, ñu bàyyi ko mu dellu këram, yow da ngay xam ne lii y a quelque chose, y a quelque chose. Ñu xëy benn booy taxaw tudd Ousmane Sonko, wax ni dafa ñàkk nangam. Xam ngeen li ma bëgg a wax, tudd ni dafa ñàkk nangam, jógee fa daal na dee na nangam. Am ku ñu wax lam ñu daaru, kooku demee ne bracelet électronique, kooku suñu bracelet électronique. Lam ñu daaru wax ne moom ku def Sonko, ku tas Pastef, ñu tas nangam, tudd lam tudd, yóbbu ko ci prison bi un mois ferme. Loolu li nga ciy yégée ne rek, loolu li ngay laaj am na, mooy moom bi mu nekk ci kaso bi, bu fekkoon ne Ousmane Sonko ko fi yóbbu wala moo ko seetaan, comme ñu bari niñ ko yaakaar, li mu noonu Ousmane Sonko yóbbu ko, seetaan ko. Yéen ñii seetaan ci am xel di xalaat, yéen tey man ku amoon nag nit problème bu yóbbu ko ci prison bi, di nga bàyyi sa soxna mu koy tibbal reer? Ma sa gis na ma ko te waa mi ñu daaru moom nee na aana tibbal na ko reer ñaari yoon. Bu doon moom moo leen yóbbu ci prison bi, kon du leen aana du leen tibbal reer, parce que nag jigéen ñëpp ku ne koo mën a jubal jubóol ak moom, waaye jubóo bu jubóo jax jubóo sa borom kër fi. Boo xamee ne sa borom kër moo tëj lu kii, doo koy tub reer. Kon kan moo leen tëj? Loolu question la. Ku leen tëj, loolu question la. Aussi itam am na ay plaisir personnes yoo xam ne ci parti bi lañ bokk, dañ leen di yóbbu ci site, dañ yóbbu ci site di leen tëj gratuitement. Loolu voilà, doo koy jàng day xam ne y a quelque chose. Beneen bi ci des sax mooy le président Ousmane Sonko, fan yii ci ginnaaw man am naa beneen xalaat boo xam ne wax naa ko bu wuuteeg bi nit ñi wax, mooy dafa génn ne moom dafa sonnoon, dafa bëgg récupérer. Loolu la waxoon, dafa sonn. Bu ngeen seetloo bu baax, conseil des ministres boobu mercredi boobu, maanaam dañoo laal territoire national bépp bi nga xam ne mooy li concerne ministre de l'intérieur. L'intérieur defe naa préfet ak sous-préfet ci lañ bokk, te l'intérieur bi ñoom ñëpp dañoo wax ne booy président Ousmane Sonko, loolu lañ wax ñoom, dañ ne booy président Ousmane Sonko la, loolu lañ wax. Léegi l'intérieur boobu, bu ngeen xoolee ci conseil des ministres boobu, liñ def ci ay nomination mat na lu mat 40 personnes wala moo nga xam territoire national bépp nga xam ne tey bu élection doon am, maanaam ñi koy organiser fépp laal nañu ko. Dafa am ci yu bari yoo xam ne boo ko dee jàngat di ko xool, da nga xam ne rek y a quelque chose. Beneen ba ci des mu ne dafa sonn de noppal. Léegi Sonko bi doon wax, xam nga nit boo koy jàngat da ngay jàngat xar kanamam, jàngat waxinam, jàngat léppam. Xam nga ko sonn, ñun dañoo jàng ci xadis Seydina Umar ibn Xattaab wax ñu ne ñu dafa am bis nee na mu toog ci penc Madina mi, toog ak yonent bi, ñëpp toog, nee na jenn am ci seen biir, ne waa ju set weex tàll, nee na ku rafet koo xam ne boo ko xoolee xam ne territoire Madina bi moom dëkk, parce que ñun dinañ dëkk te xamuñ, xam nañ ñëpp te moom bokk ci ñi xam, ñun xamuñ yëgu, xam nañ ne lim mel bu jugoon ko sore war a son. Waaye nag ñu gis mu dikk sa su yonent bi laaj ko ay laaj, arrièreaat. Man yonent bi ki kan la? Yonent bi ne ma kii Jibril la, daa ñëwoon ngir jàngaleen seen diine. Li ñuy wax tawil masaafa moom tënku ko, maanaam ñu amul heure, amul waxtu. Moom Jibril mën na dox adduna bépp ci benn seconde. Loolu li ngay comprendre xar kanamam, visage am, doo ci gis jeexiti ku sonn, maanaam jeexiti ku jaaxle ngay gis, ku jaaxle.
Mais ci sonn boobu, nga baal ma, ba nga gisee tey def déclaration
Loolu effectivement moom keneen moom day noppalu, parce que da bëgg noppalu daal. Xam nga gis ko mu sol benn kémine boo xam ne macha Allah nekk na en forme nag, dëgg-dëgg nekk na en forme. Xam nga lu tax mu nekk en forme? Benn médicament la am te population bi ñoo ko koy jox. Mooy xool na population bi, xam ne nit ñi ndax nañ ko wusi ci li muy woote, xelam dal na. Boo xoolee jëmum xam ne nit ña mu soxla gis na leen, ña mu soxla woon gis na leen. Foofu li nga ciy dégg rek mooy lii li ko tax a jóg soxna si au sommet de l'État bi nga wax ne problème am na ci. Lii nii alatun lil xitaal la, fa qaatiluhum hattaa laa takuuna fitna. Dégg nga alxuraan daf ne képp ku dikk bëgg a indi ci dëkk fitna, nee na jàkkaar loolu nag moom ba mu tegaat ko fi suuf. Awliya seytaan inna kayda seytaani kaana da'iifan, nee na ñoo xam ne saytaane lañ, awliya seytaan.
Awliyaullahi ni mu amee ay waliyullahi taala ngay tudd Cheikh Ahmad Bamba, tudd Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, noonu ngay tudd leen ay awliya sayatin ñoo xam ne ci biir réew dañu koy nekk, li war a boo li war a ànd ñu koy fexee tàqale ngir seen intérêt personnel. Xam nga diggante Diomaye ak Sonko am na ñoo xam ne seenu tàqale leen jaral na leen dem ba def ci ñoom, parce que am na ci ñooñ ñaar ñi bu ñu àndee des na leen lijjanti ñoo seen alal teg leen ci place ba liñ nekk ñu bam, te loolu xalaatuñ muy am. Te li fekk ñoom ñaar ñu ngi kii ngi jaar gauche, kii jaar droite, ni ñel mel na ñaari béjjën nag rek mooy loolu. Ñooñu nag duñ toog, duñ teggi seen gemb.
Mais nag si biir seen gouvernement si boppam dañuy gis ñii di xëcc Sonko, ñii di xëcc Diomaye. Dem nañ ba gis fi ñeneen ñoo xamante ne ni di naan ne ñoom ñooy Diomaye, ñii di naan ñii di xëcc Sonko si ñoom. Yow loolu naka nga koy jàngatee bu ñu demee ba si seen biir ñu gis ne yéen a commencé ku nekk di xëcc di wane fu mu.
Loolu Diomaye la, loolu Diomaye la. Li tax muy Diomaye mooy Macky Sall ay jamonoom bi mu yore réew. Xam nga il faut ñu jël mel mbir ñu def ci distinction. Mooy Sonko am benn ministre boo xam ne mën na laa déglu wala mu gis na dara naqaru ko ci moom, mu ne daf lay sanctionné pour dàq la ci mënu ko. Bu ñu doon am mbindam ba pare signé ko ne dàq naa diw, du valable, parce que décret mooy fal ministre, décret moo koy def. Décret Ousmane Sonko yoru ko, yorul décret, Diomaye moo yor décret. Benn Abdourahmane Diouf bu jógee fee koo xam ne depuis bu yàgg ba tey moom mosul gëm prophète, mosul gëm prophète, su dikkee ne moom mu aas mooy Diomaye, aas mooy Diomaye, Diomaye mooy aas. Waaye nga xam ne kooku diggante bi Diomaye amul kenn, kenn ci àdduna Diomaye amul ku dul Ousmane Sonko. Kenn ci àdduna it lam ko yéene, wallaahi la bi kenn yéene ko ku dul. Tey jii de papaay Diomaye bëgg na Diomaye moo ko jur, yéene na ko nekk, waaye lii ko Sonko defal nii papa mënu ko, papa mënu ko defal nii nii. Ñu ñoo def Sonko ay wax yoo xam ne arrangé wu bu dikkee décret bi moom fa la koy def, kuy dikk di ko suuf fa la koy dàq. Mais li gën a grave mooy yaakaar naa ne moom Abdourahmane day mel ne ko dañ ko jox ñaari direction lañ ko dolli ci ministère bi, xam ngeen ko mu def ñaari direction dolli nañ ko ci ministère bi, direction boo xam ne direction bu am doole surtout bi yor wàllu mbalit mi. Xam nga loolu dèjà fi nga xam waaw nga leen tudd waaw Sonacet, ñooñu nga xam ne tey région bu ne yow en tant que leader politique bu la neexoon tey man ñu jox ma ko, bu ma neexee ba demee Diourbel mën naa faa jël 100 xale ci sama militant dugal leen foofu ñuy liggéey ci mbalit mi di fay. Man buñ ma ko tegoon man maa dem Ndar ma def ko noonu, man jël 100 xale dugal leen ñuy liggéey ci mbalit mi, mën naa ko def partout daal ci territoire Sénégal bi, ma daal di fay wut sama militant dugal leen ñuy liggéey. Kon yow nga wax lu toll ni li nga wax nga ñibbi au lieu que jotoo sa sanction lu may da ngay jot yow lu lay gën a doole. Kon loolu ñu lay neexal, kon soxna si da nga xam ne yaa quelque chose. Waaye nag loolu lépp rek may wax di waxaat ne lii lu ñu xalaat la di ko wax, waaye amaana Yàlla dinañu rus, amaana Yàlla danañu dimbali ba dëpp xelum président bi mu dellu si waat ci rang yi. Di ko voté te man jóg naa weeru koor, dégg nga, bàyyi ay awraad yu bari yu ma war a def, maa ngi jégalu loolu sëñ Tuubaa, ay maaxoo si ginnaaw tàkkusaan bari bàyyi woon naa ko ngir jëmmam di kër kër di sonn ba xëy voté ko. Adim fu fa inni uxaari da ne woon Abdul Malik ibn Marwan, man nii nga ma def fal ma teg ci kaw ñëpp di ma seet di ma seetaan, na nga xam ne man aw ma soppe, aw ma noon, aw ma xarit, du ma xeex ak yow, du ma du ma fay, waaye ku jóg jëm si ci yow moom nga xam ne sama noon la, ku jàmmoo ak yow ma jàmmoo ak moom. Jobaay loolu rek wala mooy usaalimu man saalama min si xarabatin fa man lam tusaalimhu fa inni uxaaribu. Grâce Abdourahmane Diouf yi naan ko mën nañu wutal mandat, mën nañ la falaat wax loolu. Te bu ñu woon majeure partie bi ñi ko doon conseil ay ak élection yi, ma wax leen ko tey, majeure partie bi doon woon day ak élection yi, parce que Sénégal bëgguñu woon a gis kenn ku dul moom mu ñuy dirige, mais bëgg Sénégal nag moom yéen kenn duñu ko xañ, kenn dox suñu diggal. Loolu bi ci des sa mooy président Sonko waxu ko de, waaye man maa am plein droit di ko wax. Li tax ma di ko wax mooy jëmmee Ousmane 2029 man de xawma yéen, waaye man de mooy sama candidat, man xawma moom préparé ko defee defuñu ko bu soobee Yàlla.
Bone baa ngi.